Rey leen, mais daal dinañ wéy rek di nekk na ci mbir mi. Sëñ Mara, daa mel Daaru Muxti la ñu jël ndam li de.
Ah Mor, man damay bëgg a jaaxle nag fi mu ne, ndax lii ma gis daaru bett na ma. Yaakaaroon naa ne amu fi, waaye daaru nag man daal fi mu ne dama am problème mu kan laay jox ndam li. Joxe naa ko, joxe naa ko Ndar, joxe ko Mbuur, joxe ko Louga, waaye daaru ñemewuma leen a bañ a jox ndam de.
Sànq sëñ Baara jox na ndam li waa fii fi ñu romb sànq.
Waa Sagata.
Voilà, waa Sagata. Mais yow tamit xam naa ne instant yii waa Daaru Muxti jël ndam.
Waaye daaru gii kenn du leen génne ci première yi. Est-ce que jëluñu première? Wane nañ seen bopp. Lii mooy xeex bi. Ndaw ñi nañu daw jëli carte yi. Gañe nañ ba noppi te lii leer na. Lii yëfi Yàlla la. Ay waay sénégalais yi, maa ngi leen koy ñaan, dem leen jëli carte yi. Yëfi leer na ba noppi.
Dégg nga xale yi la ñuy wax, nee nañ kenn fayu leen, dañoo engagé wu.
Waaw, loolu la. Xam nga lii moo tax ma ne la yëfi Yàlla la. Kenn joxu fi kenn dara. Dañ koy defee ak yëg-yëg ak xol, te bëgguñu ci dara lu dul réew mi jag. Te président Ousmane Sonko ci loolu lañu woo, tabax réew mi. Mais xel dal na bi ndaw ñi ñëwee ànd ak moom, daal ne fayuñu ñu dara. Xam nga luy fay gi mooy defar Sénégal, tabax Sénégal gu bees.
Mais moo tax Ousmane Sonko fi toll nii mën naa jàpp sax ne mbir mi dafa doy waar, kenn mënul comprendre lan la, parce que fu ñu daan dem day ay xale yu ndaw ñoom ñoo topp Ousmane Sonko, engagé wu ba sax mag ñi aussi wàcc sur le terrain di ko campagne.
Waaw, xam nga loolu dafa am lu ko waral, mooy liggéey bu nangu. Dinaa pëtaxlu di wax ñi nga xam ne dañuy diaboliser, di jëli ay photo yu Bassirou Diomaye Faye yoo xam ne war naa def 10 at. Ñun ñii ci ginnaaw, koo jëloon photoom 10 at ak léegi boo ko tegee dina am changement. Nit ki nag loo ko bañ-bañ warul tax ngay jéem a yàq. Waaye ku gis Bassirou Diomaye Faye mii génne barki démb Cap Manuel ak faas yu rafet yi, macha Allah, ak lan taar bi, macha Allah, boo doon wër Afrique ngay waxta Yàlla tax kum fi dàqul dàqoo ko. Waaye ñun loolu yépp seetuñu ko. Xam nga lu ñu gënal ci moom? Xam-xam bi ak jikko ji ak dal gi. Dañ leen di wax na leen cërub Yàlla mi ngi wàcc ci moom. Président Ousmane Sonko, sénégalais yi wàccoon nañoo ak moom. Lii mu wane feeñalaat leneen, bu doon intérêt boppam la, wallaahi du ñu joxoñ Bassirou. Moo tax sénégalais yi nañ sant di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf président Ousmane Sonko.
Mu mel ni sëñ Mara ci jub, Bassirou Diomaye Faye def na déclaration de patrimoine, moom rek moo ko defagul.
Waaw, moom ñoom dañoo jub. Ñoom problème boobu lañ am, dañoo jub. Waaw, loolooy problème bi. Président Ousmane Sonko ak waa këram dañoo jub, te sénégalais yi ña fi nekkoon bëgguñu ko jub. Lii mooy problème bi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal. Ba tey laay ñu jël Cheikh Bara. Cheikh Bara, daa mel ni Daaru Muxti jël nañ première de.
Ah waaw, yaa ko gisal sa bopp de. Vraiment yaa ko gisal sa bopp. Daaru Muxti moom heure bi ñu fi egsi nii tey musuñ ko karawaan, parce que tey guddee nañ. Parce que tey niñ karawaane gis nga ko, dañu jaar ci ay dëkk. Dëkk bu ñu dem nag vraiment génn nañ, waaye mbooloo mi am Daaru Muxti nii, man jàpp naa ne bu ñu fi ñëwoon 22 heures lii duñ ko mën a seere. Mais nag c'est normal parce que dëkku Serigne Touba la, te ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, ba pare Sonko nekk waa Daaru Muxti.
Xale yi sax ñu dégg leen ñu ne kenn fay leen, ñoom ñoo engagé wu seen bopp.
Ah, ñun dañoo yor luñ fayee kenn. Yow depuis may dox ak léegi yaa ngi gis nit ñi ñoo yëkkati seen xaalis sax di ñu ko jox. Waaw, sànq rek am na fu ñu dem, am na koo xam ne 200 000 francs la yëkkati jox ma ko, ñu ngi nii sama poche. Kon donc ñooñu xam nga ne fayu ñun fayeekuñ leen, fayeekuñ ñu xaalis.
Dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat. Voilà.
Pape Djibril Fall ne ko bu bëggee débat lii lay débat quoi, lii.
Buñ toogee ba am
Waaw, lii moo gën a yomb débat.
dinañ ci waxtaanaat, dinañ ci waxtaanaat. Mu ngi noonu ba tey gis ngeen mbir mi, voilà.
Fatigué de Fada, war na Yàlla.
Dégguma.
Dañoo sonn ci Fada Diagne 12 ans, y a rien à Darou Mousty. Nous sommes trop fatigués.
Engagement bi
Y a rien. Fada dañoo
seen bi, engagement bi lan la?
Waaw, kontaan rek. Day ñaan Yàlla àgg jàmm ak salaam rek. Yàlla bu cat dugg.
Voilà, mu ngi noonu ba tey gis ngeen li ñu gis fii ci Darou Mouhty ci organisation.
Engagement ci organisation ak ci mobilisation ba tey rek la ñuy gisandi mooy dégg ngeen woy noonu. Dégg ngeen ba léegi xale yi. Daa tàng, daa tàng kay, daa tàng bu ko bi la quoi. Dégg ngeen xale yi noonu. Gis ngeen xale yi noonu ba tey ñoo ko gisandoo. Voilà, dafa mel ni Darou Mouhty fii li ñu fi gis c'est extraordinaire. Li ñu gis Darou Mouhty fii doy na waar trop. Darou Mouhty waay. Darou Mouhty dafa mel ni ñoo ngi bëgg a jël ndam li de. Voilà, gis ngeen noonu. Gis ngeen xale yi fii ci Darou Mouhty. Déjà 2 heures du matin léegi mu jot. 2 heures du matin léegi mu jot. Waaye daal gis ngeen la jeunesse de Darou Mouhty ñëpp ñu ngi ci mbedd yi ànd ak li nga xamante ne moom mooy caravane boobale. Dégg ngeen xale yi noonu. Dégg ngeen xale yi noonu. Dégg ngeen xale yi.
Su may wax ak yéen damay bëgg ngeen di jubilé ngir ñu xam ne jéngi tekkeeku na avec président Ousmane Sonko, le grand patriote. Jeune waa Darou Mousty, tey da ngeen am délégation bu rëy, délégation boo xam ne c'est composé par les élus patriotes dont Serigne Mara Niass, Serigne Bara Ndiaye def gis, Mor Gueye Parking, des grands patriotes engagés et dévoués. Ñu ñëw àndandoo liggéey bi ak Cheikhouna Bey, le coordonnateur départemental, mais ñu àndandoo ko ak Thierno Mbaye, le directeur. Allo, ñu àndandoo ko.
Gis ngeen sëñ Cheikh Bara Ndiaye noonu. Gis ngeen sëñ Mara Niass noonu ak Cheikh Bara Ndiaye ñoom jóg. Dégg ngeen ba léegi xale yi rek. Dégg ngeen xale yi ba léegi. Gis ngeen xale yi noonu. Dégg ngeen xale yi lu ñu wax, dégg ngeen xale yi lu ñu wax noonu.
Yéen la ñuy topp, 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 yéen la ñuy topp. Dañoo engagé, kenn fay ñu.
Voilà, gis ngeen xale yi lu ñuy wax noonu rek mooy dañoo engagé, kenn fayu leen. Loolu mooy li nga xamante ne loolu la xale yi di wax, dañoo engagé, kenn fayu leen. Dégg ngeen xale yi noonu. Dégg ngeen xale yi noonu. Voilà, mu ngi noonu. Dégg ngeen xale yi, dégg ngeen xale yi, dégg ngeen xale yi ñu ngi daal di wax kañ rek dañu engagé, kenn fayu leen. Gis ngeen Cheikh Bara moom moo nekk noonu ci kaw, Serigne Mara nekk ci wetam. Gis ngeen leen noonu ñuy saafonte ak askan bu Darou Mouhty. Gis ngeen leen ñuy saafonte ak askanu Darou Mouhty. Gis ngeen xale yi noonu. Gis ngeen xale yi noonu. Gis ngeen xale yi noonu. Gis ngeen xale yi noonu.
Dégg ngeen xale yi noonu.
Ki leen dalal mooy le coordonnateur départemental de la coalition Diomaye Président, Cheikhouna Bey. Am ngeen le directeur de campagne Mame Thierno Mbaye ak ñëpp ñu àndal. Maintenant dañuy tàmbali jox Adji Fatou mu dalal.
Voilà, dégg ngeen.
Mot de bienvenue bi. Suñu paree, ñu jox le coordonnateur départemental, jox Thierno Mbaye, jox Cheikh Bara Ndiaye, jox Serigne Mara Niass, ñu yëgale liggéey mu gaaw jeex. Nous n'avons pas assez de temps. Merci beaucoup.
Dégg ngeen wax ji. Voilà, mu ngi noonu, ñuy xaarandi ba tey.
Ak jigéen ñi Darou Mousty lay waxal.
Dégg ngeen.
Message bu am importance. Man fii laa dëkk Darou Mousty, te dama ne Darou Mousty gii.